Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di ziyaare bu baax, di ziyaare bu baax. Daanaka jëwriñ yi fi jiitu wax nañ lépp, li mat a wax lépp wax nañ ko ba pare. Waaye ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax baax, di ziyaare, di nuyoo, di wax ci daayira Touba Xayra ak daara si, ndax sëñ Mor Diop nekku fi tey, dafa xaw a xat daaru moom. Ñoo ngi sant bu baax daal, di yeesal suñu jaayante ci sëriñ Omar, fas yéene ànd ak yéen ñi nga xam ne yéen lañu sëriñ bi boole ci liggéey yëpp. Taalibe yi moom ñu ngi sant ndax taw feexu waxi sëriñ Omar ja rek doy na sëkk. Sëriñ Omar moo waxal boppam, Sëriñ Touba wax ko ne ko mbaa Yàlla na ak ku la nangoo topp. Kon ñun nag, ñun donga yi moom ban ci doolee nangoo topp ba tey jii ba màggalu ren ñu ñëw. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan loolee Sëriñ Touba wax fàggul ko sëriñ Omar, Yàlla na ko taalibe yëpp bokk ci ñun ñëpp ñu bokk. Kon ñoo ngi sant bu baax, fas yéene jaayante ni ko sëriñ Aliou waxee, commencé ci ziar général bi, fas yéene koo ànd ak yéen rek liggéey sëriñ Omar ba ca kanam mag ña incha allah. Leneen liñ ci doole rek mooy di jottali leeral fàttali mooy projet yi nga xam ne moom la sëriñ bi yoroon daaw ba ren. Benn bi mooy nii ngeen toog ci sëriñ bi ñëwoon na fi fan yële ba jot li woon fi ay ñaan ak i cant bu baax a baax a baax. Mu ne woon këru Touba gi ak këru Mbàkke gi ñor na ko lool. Yàlla def ci tawfeex ba fii mu toll nii bu Touba bi moom ku nekk ku ne gis na ko. Mu des projet Mbàkke bi. Projet Mbàkke bi kër Serigne Omar la. Dugaloon nañ ko barki démb ci Touba ci Daarul Ibada. Yàlla def na tawfeex, sori na lool, waaye ne des na ay finition. Serigne bi rek li sëñ Aliou wax, alhamdulilahi rabbil alamina. Ginnaaw bi nga xam ne sant nañ mag ñëpp, ndax sëriñ bi jamono ju ne ñi muy yónnee nii, jamono ju ne mi ngi yónnee loo xam ne ku ànd ak moom moom buñ yeexee rek lépp dana àgg, ndax daaw lañ commencé yëpp te gis ngeen kër Mbàkke gi fi mu toll lool. Léegi nag man wax dëgg Yàlla waxtaan bu gudd yi dama ci daf may xaw a jafe. Léegi sëñ Aliou moom dama koy bàyyee loolu, ndax sëriñ bi moo waxoon ci làmmiñu boppam ne bismillah commencé. Jamono ju ne mi ngi yónnee ar boo ko nuyoo rek mu ne ma lii ma dem leen def ko ci liggéey projet liggéeyu sëriñ Omar bi, kër sëriñ Omar bi fi mu toll sori na lool. Sëñ Omar, sëñ Aliou, bismillah nga.
Mooy ñun ñii kenn ku ci ne yaakaar naa am nga pas-pasu tabaxal Sëñ Omar kër. Te li ma leen ciy fàttali te lu tuuti képp la. Sëñ Omar ba mu fi jógee léegi 86 ans la ci ren. Mboolem ñi mbokk doon pénc ci Sëñ Tuubaa kenn ku ci ne waxuma say doom de, waaye say sët ya fa des tabax nañ résidence boo xam ne ku fa dugg ñu ne diw mii keppaar la mook Sëriñ Omar ñoo keppaar woon ci keppaaru Sëñ Tuubaa. Ñun njaboot Sëñ Omar gi ba nëga nit ñi mënuñoo tabax Sëñ Omar kër. Kon loolu war nañoo seetaat suñu bopp. Te kër ga nag gis ku dugg daara Ibaadaat barki dem gis nga ko, sori na jublu gi li sëñ bi wax. Buñ fi jógee kenn ku ci na xam ne yitteem yëpp mooy nañ fexe kër gi yegg balaa gàmmo ñu immigré ko jébbal ko sëriñ, ndax loolu rek mooy suñu ndam. Ñaan nag li sëñ Muntaxa wax dafa doy, nee na kenn ku ne yaa mën a ñaanal sa bopp. Boo jëfee jërul ngay tàllal sëriñ bi naan ko ñaanal, ci la nga jëf rek ci la li sëñ bi delloo. Kon nañu xam ne kër Sëñ Omar gi ñun ñoo ko war a àggale, ñun taalibe Sëñ Omar te weesu nu ñoo ngi nii. Incha allah bu luy jàllee bu nu siyaaree ba noppi, képp koo xam ne gis nga nit mu taxaw di la fàttali kër Sëñ Omar gi, lépp loo am sëriñ bi nee na jox na ndigal nañu ko ci def. Di ko tàmbalee soññe nag ci mboolem daayira yi ak fédération bi, waaye nag mboolem njaboot Sëñ Omar gi muy mag nga xam ne dañoo àndoon ak suñu maam Sëriñ Omar, seeni doom ànd ak suñuy baay, ñoom tey ñoo nekk fii ñu ànd leen ànd ak ñoom. Te nee na képp lam ca waxaat dafa rëy lool, képp ku ci feeñ doo nëbb, te kenn ku ci ne ba ngaa feeñ ci mbirum Sëñ Omar. Kon liggéey baa ngoog, sëriñ bee ko soññe balaa gàmmo incha allah finition ya ca des nañ jaayante ci ku nekk ne sa dëgg Sëñ Omar ñu àggalee ko ko. Loolu rek mooy jublu bi. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.